Diop ci technique bi, Yacine ci digital geek El Hadji Seydou Nourou Ba ci réalisation bi. Penco ak RFM. Li ñuy waxtaane tey mooy accident yi, ndax xam ngeen ni li ko sabab bokk na ca waxtaan wi bokk. Li ko sabab mooy accident yi ñu gis ne daal ak yokkute da ca am ci màggal ak ren gi, bakkan yi rot it gën a bari bu nu ko méngaleeg yëf yi woon. Lan moo ko waral? Lu ci mën a indi saafara? Daal dinañ xayma 33 bakkan yoo xamante ne daal 30 yi yëpp ci accident la rote. Loolee lu ciy saafara moo waral waxtaan wi. Ci téléphone bi Mbaxane Gomis, syndicat transport routier Sénégal, syndicat transport routier bootu ci CNTS la jiite moom Mbaxane Gomis. Sëñ Mbaxane, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane, maa ngi la koy delloo. Di la sant. Tey di la xaar ci question yi.
Question yi ñaar rek lay doon. Lu waral d'abord ñu nemmeeku ne accident yi dafa gën a bari, ensuite ñu bañ a tàyyi rek di wër solution yi. Lan mooy saafara ci mu wàññeeku bu baax ci réew mi?
Jërëjëfati di yow Alaaji Assane Gueye en tant que kilifa ak rajo di journaliste, mais jërëjëf en tant mais jërëjëf RFM mi ñu may tey ñu mën a joxe suñu xalaat ci li nga xamante ne bii problème la bu rëy, bu yaatu, boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay chauffeur lañu, ay njiitu chauffeur lañu, ay sénégalais lañu. Dëgg dëgg neex Yàlla, am nañ ci naxar, am nañ ci rëccu rëccu, am na ci mettit, mais am na ci kersa. Di wax ne Mbaxane Gomis syndicat bu nekk CNTS. Mbaxane Gomis président mouvement national Mbaxane la solution, ay chauffeur créé ko, dañuy créé ay kuréel ci biir Sénégal. Mais Mbaxane Gomis membre la ci cadre unitaire bi dajale syndicat yi ci biir Sénégal ci sàkkuteefu acteur transport bu ñu booloo doon wenn say. Ci biir loolu nag, balaa nga naan solution, da ngay ñëw ci problème bi d'abord. Problème bi, ñun day ñu ngi sàkku état bu Sénégal, di sàkku it képp koo xam ne Yàlla dénk la mën-mën ak wërsëg, ñu mën a fexe ba yoon yi jëm Touba ñu def ko yoonu dem ak yoonu dikk, muy benn. Fexe ba à partir de Diourbel, voie de dégagement bu yaatu bu mën a jógee Diourbel, wër Mbàkke, dem wër Touba ci kaw. Nga problème bu xasee am, nañu trouver solution. Problème am na ba pare. Kon nañu waxante dëgg que ñun duñu noonu état, duñu wujji état, duñu ay politiciens pour di ko opposer wala ñu ànd ak ay syndicats lañu ne ci ay institution syndicale, ay centrale, doon it ay collaborateurs, doon ay relais, doon ay ñi nga xam ne ñoo ko war di alerter, di wax nag loo xamante ni bi bu ñuy déglu, dañ ko wax pour njëriñu askan, njëriñu Sénégal, pas suñu njëriñ ñun. Donc ñu ngi ci biir nag parce que nit lañu, Sénégal lañu.
Mbaxane, baal ma rek, xam naa waxtu wi tey comme invité yi macha Allah dañu xaw a bari. Rapidement ci cause yi ak solution. Yaa ngi wax yoonu tegg yi jaar Jurbel ak yooyu, mais bu fekkoon ni yoon bu yaatu kese la, chauffeur si ngeen wane ko ci péage gi jëm Ila Touba, bu ñu leen xottilee ak ndànd foy foy gu toll ni que fii ba Mauritanie ca discipline amul.
Alaaji
Oto yi baaxul, du am solution.
Alaaji Assane. Saa bu ñuy waajal gàmm ak màggal ak Popenguine, dañoo war di ko waajal 15 jours di toog ak ñun, duñu participer ci CRD yi. Du yoon. Du ñu participer ci waxtaan bi ministre de l'Intérieur di woote pour waajal gàmm ak màggal Popenguine. Du yoon, du dëgg. Wax naa ko, yàgg naa ko wax seen rajo yi, wax seen télévision yi. Il faut que ñu xam ñun ñan lañu. C'est pas que dañuy xaar nag ba chauffeur yi accident am, ñu jël nag chauffeur di leen diaboliser, di leen xas. Ay chauffeur yi ay nit lañu, ay gor lañu, ay njaboot lañu, ay nit a leen jur ci am Bokk.
Très bien. Bu weesoo tali
Pardon, may ma nag Alaaji Asan, ànduñu ak chauffeur boo xam ne dafa war a waajal boppam ni mbërum làmb di waajale kombaam, mu waajal ko gàmmu, waajal ko màggal, waajal ko Popenguine, waajal ko Tabaski pour mën a def ak jàmm, di ko jàmm, ndax clients yi contrat sur résultat la yoo xam ne, mais il faut que ñu wax problème yi. Ku ne xam ne autoroute à péage bi, autoroute à péage bi baax na en temps normal, mais baaxul ci màggal, dafay indi, dafay fekk, dafay concentré yëpp ci biir. Dama ne bu baaxoon dañu naan baax na. Baax na bu fekkee bi jour ordinaire la.
Mais Mbaxane.
Ay millions et millions oto yëm benn barab muy Touba. Touba benn dëkk la, benn destination la. Bokkul ak gàmmu nga xam dañuy tas. Ñii jëm Kaolack, ñii jëm Ndiassane, ñii dem feneen. Touba benn jëmuwaay kese la. Il faut que ñu xoolal ko ay yoon. Accident yi bari na, ñiy dee. Neexuñu, bëgguñu ko. Ñi faatu, Yàlla na leen Yàlla xaar aja, ñu ci gaañu, Yàlla gaañ ay wéral leen. Mais aussi il faut que ñuy waxe suñu xalaat ci kaw dëgg, parce que àddina ñaara fi am. Dëgg amul wax, jëfe la. Man loolu laa gëm.
Lu dul dëgg amul wax moytu la. Kon nañu xool, nañu jox cër transport. Nañu jox cër chauffeur yi. Chauffeur yi ñun ñoo fal, ñu jógewuñu asamaan ñëw génn suuf. Chauffeur yi ñu fal bañ def cadre kuréel gu boole responsable yëpp, ñu bokk di xalaat, ñu bokk doole. Kon bu ñuy toog nañ ñu woo, ñu joxe suñuy xalaat. La ñu xam gendarme bi xamu ko, la ñu xam alkaati bi xamu ko, la ñu xam sapeur.
Comprendre naa li nga bëgg a wax. Autorités yi xëy na dégg nañ leen ci wàllu woo leen ci waxtaane, mais parlons Mbaxaan, ñu wax ci chauffeur bi ci boppam, responsabilité am ci accident yi par exemple, ndax ni ko benn jour góor xuma waxee, client da ciy faatu mar di im su chauffeur di ci faatu. Mais waajal gi nga wax naam ci la muy gàmmu di leneen, mais est-ce que liggéey bi nga xam ne da nga koo jël tàmm ko mu nekk sa liggéey yow, de façon permanente da nga war di waajal sa bopp, maanaam buñ la nee bëxër ñett sax kaa ñu dem bërëm nangam, nga xam ne ay bakkan nga yeb, nga daal di moytu ba Yàlla ñëw ci wàllu comportement, est-ce que mu mënee su la gën a mun a moytu?
Xam nga Alaaji, da nga dëggal li ma mos di wax sa rajo bii, di ko wax télévision, di ko wax réunion, di ko wax ci rajo yi may def ci émission 54 yoon ci at. Émission prévention routière maa ngi koy def chaque jeudi fii comme suba, 14 heures 15 heures pour distance. Man maa ngi ci li ma war a def de. Xaw ma ku ñëw ci wax, mais maa ngi ci. Dama ne chauffeur yi, tant que defu chauffeur yi mënuñu leen natt, dafa leen centre de formation technique et professionnelle. Ma ne alkaati bi xëyul rek dem ci télé bi. Yow mii journal xëyoo xëy jógee école, say lijaas ak say licence, ay doctorat, dem ci rajo bi, day laa tàggat ba nga xam, ba wax la lan mooy rajo, lan mooy journal, lan mooy télévision, lan mooy communication. Chauffeur yi foog ñu defal leen ay formation, ñu former leen dûment en bonne et due forme sur le plan technique et professionnel. Chauffeur yi am na ci ñu conscient, du ñëpp ah. Dañ leen di saaga, leen xas.
Bien sûr, ñëpp yemunu, ñëpp yemunu.
Mais ñëpp am na ci ñoo sont responsables, c'est-à-dire conscience professionnelle moo amut. Conscience professionnelle notoire moo amut. Or dafa war am, parce que chauffeur yi sànq xamul ne client bi dugg ci oto bi dafa signé ak moom lu ñu naan un contrat sur résultat. Client bi dafa ñëw tànn oto yëpp, tànn chauffeur yëpp, tànn ba leen fi ñëw tànn la. Ni Alaaji Asan tànn soxnaam, soxnaam tànn ko borom kër. Kon kooku am na qualité ak yaakaar goo xam dafa dox seen diggante. Pour lan? Xëy da nga may lay, dama bëgg nga yóbbu ma Touba, dama bëgg nga yóbbu ma Thiénaba, dama bëgg nga yóbbu ma Ndiassane, dama bëgg nga yóbbu ma Mbour. Ñaar laa nga ne tam mu ne ma am kooku pare na ak yow.
Dëgg la, nga yaa bañ a yaa war a lànk mu gën mu bañ laa gën a gore.
Nga di ko dóor ci oto. Xaaru ci nga di ko dóor ci guy. Xaaru ci nga di ko daanu ci ay pont. Xaaru ci nga di ko jaaxaanal.
Très bien.
Ak oto bi. Li ko xaar yow mooy nga dal, am yar, am teggin, jox ko cër. Xam ne boo xesee booy oto, un véhicule affecté au transport public de personnes. Yor tous les pièces afférentes à sa conduite. PB client, il n'est plus maître de son droit. Client bi lay doon di déglu. Loolu il faut chauffeur yi xam ko.
Très bien.
C'est pas parce que Ngay daw lu la neex.
Jërëjëf. Mbaxaan.
Yow li ngay daw baax na ngeen deet merde.
Oui.
Ba ma gënoo ma xam ne ah kay. Moo la gën a xam ne ngay def, parce que bu fekkee dañ ne transport en commun warta weesu 70 kilomètres heure. Transport en commun. Bu mu doon. Vitesse bi la loi bi jox ko, jox la ko 70 kilomètres heure la. Distance bi nga xam ne moom la la yoon jox sa diggante gi sa kanam 50 mètres la.
70 moom gars yi duñ ko daw, xam nga ni surtout bu ñu génnee.
Ñun li ñu war a wax, man ñun yoon la ñu jiitee transport. Jiite wuñ transport politique wala diine wala tarixa. Yoon ci kaw dëgg. Dañ leen di wax dëgg. Bu ñu leen di wax dëgg nag, ku dégg yaa xam. Parce que lii nga def nii, mën na la cee bañ a fekk. Lii RFM def, mën na ko cee bañ te ci lii nga dëkk. Daa ay man. Kon nag nit ñi nañu ubbeeku, muy état, muy ñun chauffeur, muy police, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy santé, muy journaliste, muy ku mënti doon. Nañuy déglu.
Très bien, am na solo Mbaxaan, jërëjëf. Ñu ngi waaw, on est désolé, mais vraiment am na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax. Soxna Alimatu Ndiaye Ba mooy présidente association mécanicien ak mécanicienne yu Sénégal. Madame Ba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, El Hadj Assane, mi ngi lay delloo ziar.
Li waral ma boole la ci waxtaan wi, yéen mécaniciens yi, mooy ci accident yi yoonu Touba bi, yéen xeeti défaillance technique ngeen gën a nemmiku pour aussi, parce que mbir boo koy faj aussi mën nañ ni kat ñun suñu oto yi Sénégal lii moo baaxul, pneu yi la, frein yi la, excès de vitesse la. Yéen xeeti défaillance ngeen nemmeeku?
Balaa boobu maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp. Di leen ziar ñoom ñëpp ci màggal gi. Di nuyu, di jox mention spéciale police, gendarmerie ak sapeur pompier. Di wax que ni vraiment, El Hadj Assane, li ma gis ci tali bi doy na waar lool lool lool. Lool. Défaillance technique. Li fi gis doy na waar trop. Maa ngi ciy commencé ci nga xamante ne mooy moto yi. Moto yi, il faut ñu organiser leen. Ñi ci am pièce, ñi ci ay lii ay pièces, ñu amul pièce ñu wàcc tali bi. Mais da ngay gis moto boo xamante ne mi ngi jógee Dakar wala xamu fu muy jógee, mais nga gis moto boo xamante ne du amul lumière, amul dara, Tegu ci kaw tali bi. Nga gisati oto boo xamante ne la ciy yab, faaw ñu waxante dëgg, dëgg gi moom. Il faut ñu wax ko, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ci tali bi te ñooy dépanner, ñooy gis.
Dëgg la.
Alaaji Asan, xoolal koo xamante ne day màggali, jël njabootam, këram lëmm, dugal ko ci biir oto. Malle arrière ba am na ay valise. Am na ay canette. Am na ay ndox yu mu yóbbu. Ñu ne déet na, waaye am na benn xale bu ne ci ginnaaw maal ba. Maa ko teg bët. Dama koy wax. Newoon naa borom oto bi dama koy dénoncer. Mu jékki-jékki ci ginnaaw, ci kanam am ñetti doom. Ginnaaw ga ñetti soxnaa nga fa, ku nekk uuf nga kenn.
Est-ce que.
Oto bay daw di daw di daw ba pneu ba ne dell. Disque ba xar. Bi ñu ñëwee dañ ko fekk mu toog ak njaboot gi. Li tax ma sëgg ci oto boobu, njaboot gi laa rus. Waaye su ma ko fekkoon ak i soxna kese kese, du ma laal oto bi, damay dem sama. Ak tamit li nga xamante ne moom mooy sécurité routière, ndax oto warul ta taxaw ci autoroute bu panne. Parce que loolu toujours mooy causé accident yi. Ndax fi mu taxaw, batterie ba wàcc na, lumière faible, bu ko fa guddi fekkee. Kay daw xel du ko gis. Maar day taali ci kawam lay daw.
Dëgg la.
Ñu defar ko, jàppale ko ba muy def ba mu kii, mën na ko lii sooy ñibbisi na la wóor ne béye boom kenn ku nekk na jël oto. Waaye lii dalul xel. Nga gisati moto boo xamante ne dafa paan, moromu motoom teg ko tànk ci autoroute. Loolu yenuwul maanaam.
Te loolu gars yi nga ko gis ni yow gendarme yaa ngi fii, ah, ils disent que ni am nañu ay caméra kii ñu ngi filmer lépp, ñëpp ay kilifa yi. Xam nga seetaan gu rëy gi ci réew mi, lu ñu dal tam waruñoo bett.
Ñoom it dañu sonn nag, ñoom it sonn nañ de.
Mais sonn ba ci lan? Non, gis nga day sonn, ils ont les moyens. Yow boo amee moyen caméra bu lay wan waaj ak bërëb ba mu ne en temps réel, nga yor ay moto gendarmerie muy police, waaye loolu lijjanti ko yomb na. C'est-à-dire gis nga parfois seetaan ngee bari.
Ni ma leen gisee, Alaaji Asan, ah, sonn nañ de.
Non, parce que sanction yi, xam nga madame Ba, parfois nit ñi, xam nga yaa ko waxal sa bopp sànq, ñi amul kayit nangam da nga leen di sempi sànni ci àll ba. Bu ko defee loolu dafay doon exemple ci ñeneen ñi. Mais munoo bàyyi ñiy defar ak ñi yàq ñu mën a bokk yoon. Ñiy defar ala kulli xaal mënuñu bokk yoon ak yàq. Yàqkat da nga koy jël sempi néew dëkk sànni ca ñag ba.
Dëgg la.
Voilà.
Da ngay gis oto boo xam ne moto boo xamante ne day daw nu ko neexee. Mu kuy zigzag ci tali bi.
Oui.
Yow oto day génn, mu jékki-jékki di ko moytu, fa mu koy moytoo fare ne juróomi oto dal ci kawam. Mooy mbëkkante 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 bi ngay gis.
Maslaa gi bari.
Gis muy tata muy njaganjaay buy daw xel, nga gis ñaari moto coupé ko. Bu ay pënam baaxul ca suuf la jëm, day daal. Ñun ci li ñuy yem ci accident war koo di ko.
Léegi en plus maintenant de màggetaayu oto yi, il faut xam naa renouvellement par chaque année ñu wax ko waxati
ka. Ak pneu yi baaxul yi aussi.
Pneu yi
dañ leen koy sensibiliser bi ñuy balaa ñuy dem. Nga gis koo xamante ne ay pënam baaxul, ma ngay daw xel. Daw li nga xamante
nu pneu yi baaxee, réew mi yëpp ay jaaykat di pneu ca kenn xamul, kenn du contrôler, kenn xamul.
Mi ngi noonu jël jógee bëgg a jógee Touba.
Boo waxee nit ñi ne wala.
Nga ne passe ba yokku na Dakar Ndiaye, war naa mën a def trois voyages ci benn jour. Kooku tamit aussi tamit nañ ko xoolaat. Nañ ko xoolaat. Dëgg la, transporteurs yi ñoom ñoom moom seen i oto. Ñoom ñoo yëpp si yor seen i chauffeur. Dëgg la, chauffeur responsable am na chauffeur yu correct. Mais am na chauffeur yoo xamante ne nañ duut baaraam que ne ñoom ni ñuy waxee ni am na chauffeur yu incorrect. Dëgg la. Am na chauffeur yoo xam ne nu leen neex la ñuy dawale.
Mais ñooñu sanction moo leen di arrêté.
Sa mu ngi noonu, sanction boobu nag moom la ñuy bañ, mais il faut mu am. Il faut mu am. Il faut mu sanction am. Dëgg ñun may tiré mention spéciale ak A2MS. Mooy suñu équipe.
Oui.
Wóor na Yàlla, lekk duñu lekk duñu naan, ñi ci kaw tali bi.
Ok.
Te duñu tam xam lu benn oto kooku moom police ak gendarmerie ñi ciy teg bët. Oto bu ñu romb taxaw nañ, xam nañu cause am, dépanné nañ ko ci jàmm, mu dem ci jàmm, laaju ñu dërëm.
Très bien.
Loolu moom mooy suñu nit ñu taxaw ko taxawaay bu rafet nag. Ak boole ko sensibiliser nit ñi. Lii ngay def nii c'est pas normal. Booy daw da ngay daw naan. Nga gis koo xamante ne Alaaji Asan kii nu mu tudd radiateur bu bënn fii la déparé. Fekk ko yoonu Touba.
Parce que révision yi moo dul am avant aussi.
Dañ ko dul def, dañ naan.
Waaw, da ngay réviser.
Ñi ci mbedd mi. Mais lu ñu neex def. Mais boo xoolee ñun sur 150 véhicules yi ñuy dépanné mu dem. Dàq nañu 30 wala 30 et quelques ne leen ñibbi leen Dakar. Parce que mënatu leen dem.
Mënoo egg Touba.
Mënatuñu yegg. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf soxna Alimatu.
Waaw, ñu ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, comme ni ñu koy invité à chaque fois ñuy wax ci sunu xalaat tamit.
C'est normal, jërëjëf.
Xam ne di ñaanal ñi fi jógee, yal na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu.
Amin, amin yaa rabbi.
Di ñaanal tamit sunu partenaire Sonatel, nga xamante ne vraiment def na ci ñun ay tenues yu rafet. Vraiment ñu leen di gërëm ak ñëpp ñi ci jàpp ci dépannage bi. Ñu leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf.
Di ñaan lii yàlla na fi gëj.
Amiin.
Na quatre morts, na quatre morts amee daaw. Ah, yàlla na zéro mort ak zéro accident amee.
Incha Allah.
Tiwaawan gi, loolu la ñuy ñaan.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla mën na ko. Mais comme ni ñu wax rek, ñu teel cee jóg rek, def correctif yi war, parce que mbir aussi da ngay jubbanti rek. Xam naa sax bu fekkee ni dañoo ne ci 30 nit ñu faatu, da nga naan bu fi police newul woon ci yoon weeg gendarmerie surtout di wàññi vitesse ci péage yi, Ndax autoroute bi sax bañ nañ ko ba ñoom gendarmerie teg nañ fa dispositif boo xam ni boo bëggee xelu sax xelu yu dof doo ko mun. Kon loolu lépp bokk na ci li nga xam ni wàññi na dégâts yi. Ñu gën a jëlaat yeneen disposition rek, bu ko defee yëf yi gën a wàññiku. Ak ñun ci jokko bi, président SOS consommateur, maître Massokhna Kane. Maître, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Débat bi am na solo. Te ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñoo des ci yoon bi, blessé yi aussi ñu ngi leen di masawu. Di wax ni prise en charge blessé yi lu am importance. Mais comme ni nga ko waxee, facteur humain moom mooy problème bi. Maanaam li nga xam ne du ñu sanctionné. Maa ngi fi mu nekk benn rapport conseil interministériel sur les accidents de la circulation. Depuis 2008, c'est toujours le même langage. C'est toujours le même langage. Même bu ñuy wax ay infrastructure tuuti, wax tuuti ci parc automobile bi yëpp, mais plus de 70 % des facteurs ci nit ki la, et surtout les conducteurs professionnels, parce que non respect de la réglementation, kii maanaam wut koom-koom bu gaaw ci lu gaaw, yooyu yëpp ay facteurs la yoo xam ni facteur humain la. Donc tant que amul ay sanctions yu tar yoo xam dañ koy appliquer sans complaisance, tant que loolu amul, Du problème day am rek, parce que alkaati yi bari nañu ci yoon bi ak gendarme yi, mais terewul gars yi li ñuy def ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Terewul ñu ngi koy def. Boo xoolee visite technique aussi, visite technique yi ñu koy joxe, mais am na oto yoo xam ni boo leen gisee ñuy daw romb la, da nga naan: mais kii bu mu def ba am visite?
Vraiment, vraiment.
Bu ñu ko arrêté, laaj ko visite technique, mu génne visite.
Mu génne kayit wa.
Kan moo ko jox visite technique?
Ah oui.
Ki ko jox, war nañu enquête, sanctionné kooku, parce que yooyu mooy rey nit ñi, parce que loolu franchement dañuy wax naan Yàlla, d'accord, Yàlla mooy rey, mais nit ñi, facteur humain, ñoom ñooy rey nit ñi.
Dëgg. Dëgg la.
Ñoo leen di rey te dalal nañ ci fekk, parce que lu ñu wax ñu ne ndogalu Yàlla. Boo ci indi sax tribunal pour homicide involontaire wala blessure involontaire, ndogalu Yàlla lay wax. Fekk nelaw ci guddi gi wala mu tox loo xam ne ni kenn xamul lan la, ak comportement yoo xam ne sanction yu tar bu ci amoon, yoo xam ne sans complaisance, comme ni muy amee ci pays développé yi, accident yu bare du am.
Dëgg la.
Donc loolu c'est le facteur principal, facteur humain, défaut de sanction yoo xam ne ci na ko. Cadre réglementaire bi aussi war nañ ko seetaat. Permis à point, ñoom dañ koy bay. Te permis à point yi dafa war a am parce que sanction la. Boo leen di te loolu dafa laaj benn débat général. Affaire accident yi dafa laaj débat général.
Dëgg la.
Defoon nañ ci conseil interministériel, mais conseil interministériel mënul régler problème bi. Débat la, mën nañ ne ay assises la ñu war a def. Bon, ku mel ni prévention routière, liggéey nañ ci lu bare. Bon, ñu bare aussi ñu am nañ ci ay volonté, mais il faut ñu def sanction yu tar yoo xam ni dana dissuader, dana tax kii nu tuddati chauffeur professionnel yi seetaat seen bopp, parce que problème de comportement rek la. Fu ñu la romb ci tali bi, fu ñu la romb ci tali bi, nga xam ne ñii ay reykatu lañ, parce que ni ñuy comporté.
Justement. Mais dëgg la.
Kaw nga dee.
Am na ñoo xam bu ñu la rombee dem, effectivement, nga xam ne ñi ay jë, mais ci musiba rek la ñuy def.
C'est clair.
Waaw, vraiment, mais est-ce que du dañu war a gën a insister sur comportement yooyu ngay wax? Parce que su ma juumul, li gën a fës mooy ay contrôle yi këyit. Nit mun na mati këyit, mais lamboo reewande goo xam ni mun na lor nit ñi ci dawalinam. Donc ci wàllu comportement yi, excès de vitesse, nangam nangam, comme ça se fait ailleurs avec des radars. Bu ñu waxee ñu ne amuñu moyen, waaye xëy na li ñu bëgg am moyen moom am nañ ko, surtout wàllu politique. Ndaje mu ñu bëgg a sos léegi tey ci ngoon daat koy organiser. Mais ci wàllu bakkani nit ñi, jot na sanction yi ñu gën ko diisal pour mettre un terme à ça, parce que ni nga ko waxee, vraiment tiis na loolu daal.
El Hadj Assane, li ci gën a garaaw mooy boo gisee alkaati bu taxaw ci circulation bi, ay chauffeur wër ko, dafay mel ni ñoom ñooy jox ordre alkaati. Seen désinvolture, seen réewande ba ci kanamu alkaati bi, dafay mel ni ñoom ñooy ko. Te loolu dafay poser le problème de la corruption dans le contrôle ci réglementation routière bi. Loolu dafa nekk loo xam ne ni gangrène la, maanaam góom boo xam ne bi bu naqaree faj lay doon. Mais loolu c'est une réalité, c'est une réalité tellement flagrante que pouvoir public yi dañ ci war a seet pexe, te pexe toujours dafay am. Bu ñu defoon par exemple une police des polices boo xam ne bii, da ngay gis benn charretier wala benn mendiant bu taxaw ci carrefour bi.
Fekk alkaati la, fekk policier la boo xam ne day contrôler comportement wu policier.
Oui.
Mais li ñuy jàpp ci ay policiers yoo xam ne dañ leen di corrompre, kenn du xam nu mu toll. Te loolu mooy indi accident yi.
Dëgg la.
Mooy
Il faut nañ koy boole ci seen ndaje yi bu ñu defati assise, ñu boole ko ci bañ a am kersa gi. Parce que mbir bu fekkee dafa am góom, bu amee da nga koy jéem a fajee nu ne.
Surtout góom buy rey. Góom boo xam ne bi ay nit la ñuy rey ak ay blessés yoo xam ni dañuy seen yaram day yàqu pour la vie. Ah, ñu nekk handicapé, ils sont mal pris en charge. Assurance yi duñ leen faj ni mu waree.
Oui.
Des fois nit ki bu amul assurance.
Tiis yooyu yëpp moo tax nag ñu koy waxtaane bañ ci tay, mais sinon, mais accident yi moom ati at ñu ngi ciy waxtaan. Yoon yu xat yi tam, parce que wax nañ facteur humain bi, wax nañu ci même alcool bi également ak ñiy drogué wu, mais sunu tali yu xat yi aussi, ñenn ñiy dénk yenn liggéey yi, xam nga am na tali yu tamit ku ko defar yaa rey nit ñi.
Waaw, xam nga tali bu xat, am na ku ko daan wax ci chroniqueur yi, defe naa Cheikh Ndiaye Teranga la, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér.
Amiin.
Dañuy wax ne tali yi xatul, xol yi ñoo xat. Parce que tali lu mu xat xat xat, am na façon boo ciy dawee boo xam ne bii dana yaatu pour ñëpp. Façon boobu lañ ko boo xoolee ci circulation bi. Des fois da ngay gis koo xam ne.
Mais di am ay marge de manœuvre tam dafay baax ci loo gis.
Waaw,
xam nga ab tali boo xam ni du am accotement, yaa ngi xaj-xajloo, yooyu tamit baaxul.
Waaw, trottoir yi c'est très mal géré par les communes, parce que trottoir yi dañ ko privatiser ba nga xam ne piétons yi léegi ci kaw tali bi la ñuy dox. Parce que ay table ak ay commerce ñoom ñoo nekk ci trottoir bi fees ci del. Ba nga xam ne nit ñi amatuñ fu ñuy jaar fu dul ci kaw tali bi. Loolu nag c'est un problème.
Ça, finalement le désordre s'est installé.
Waaw, désordre moom.
Désordre moom xaw ma définitivement la, mais installé wu na moom réew.
Ah, il faut vraiment des mesures très très dynamiques, très fermes.
Oui.
Loolu daal moo koy saafara.
Très bien, jërëjëfati maître Massokhna Kane, président SOS consommateur, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Soxna Alimatu Ndiaye Ba, présidente association mécanicien et mécanicienne du Sénégal, waaye it Mbaxane Gomis bu syndicat transport routier CNTS, bokk ci mouvement Mbaxane la solution, ñu koy gërëm bu baax it ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ak RFM. Ci kanam tuuti ñu wéy ci accident yeeg li ci mën a doon saafara ci téléphone bi. Xel du doy, ku ci ne xalaat bi nga xamante am nga ko ci ne bu nu ko ca dugalee rek yëf yi wàññeeku bu baax. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp ci tali bi, rawatina ñi ci tegu jamono yi di voyage yi ñuy dem, Yàlla nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu sa liggéey, sa taxawaay si biir réew mi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, saa su ne da ngay ñëw l'information à chaud. Puis lu am si tali bi, Alaaji Assane, man demoon naa Touba. Mais wax dëgg Yàlla, comme la dame la Oulimata Ba, xaw ma Oulimata Sarr, lu mu ko waxee si rajo bi, loolu moo am.
Oulimata Ndiaye Ba.
Waaw, Oulimata Ndiaye Ba. Man damay ñaan vraiment borom kër yi, borom oto yi, bu ñu tukkiti vraiment ñu tasaaroo seen njaboot gi si oto yi. Mais benn njaboot nga dugal ko yëpp si benn oto, nga gis oto bi yëpp. Waaw, am na kat-kat yoo xam ne amuñu porte bagage si kaw. Alaaji Assane, mais teg foofu ay wëlis, ay wëlis, kenn xamu wëlis lan moo fa nekk. Gis nga yeewu ko ay buum. Xam nga loolu yëpp, man vraiment man loolu dama koy nakar di ko ñaawlu. Nit ñi du état mooy de def à 100 %. Am loo xam ne ñun suñu comporte, comme li nga yàgg wax si rajo bi, Alaaji Assane, il faut ñun suñu biir laala ñu defar suñu jikko yi. Di wax dëgg Yàlla, tay bi lu fi nekk moo waxee ñaawlu trop. Maa ngi la gërëm ba sant di ñaanal vraiment professeur Moussa Ba, Yàlla mu ko seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Omar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar kooku.
Man de ndongo li benn ndongo la, benn chauffeur la.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de Alaaji Assane, li muy wax ci problème accident yi. Xam nga métier moom bu nit di dugg te amu ci gëm-gëm, nu ko neex la koy jàppee.
Dëgg la.
Te métier yëpp am na ci fi mu nekk nii. Muy métier chauffeur bi, di journalisme boobu ngeen di def, di beneen métier. Dafa nekk ñaari métier yoo xam ne nag saa bu njuumte amee rek bakkan wadd. Muy métier chauffeur ak médecine. Parce que chauffeur bu nekk imam nga. Te imam saa bu juumee rek julli gi yàqu. Kon chauffeur si war nañoo xamaat seen bopp.
Dëgg la.
Man nag dama naan la responsabilité, elle est partagée entre l'État du Sénégal, la population ak chauffeur yi. Parce que tey ni ñuy wax tali yi xatul, maa ngi dégg léegi maître ma soxna kan muy tali yi xatul, si tali yi xat na. Parce que règlement UEMOA bi def tali yi 7 mètres. Jamono boobu xaj na oto yi 2 mètres la woon wala kii. Léegi nag da ngay gis oto boo camion boo xam ne 3 mètres 50 de largeur lay jël. Kooku boo bëggee dajeeg moom ci tali bi, te tali bi amul accotement, amul dara, risque d'accident lay causé. Ñu ngi wax problème mu ANASER. Pax mi nekk poste Thiaroye yi. Ñaata weer ñu koy dénoncé. Ak ci yeneen i tali, yeneen i tali yoo xam ne ay paxa nga fa. Xam nga am na jamono TP moo fi nekkoon. Daan topp tali yi, pax yi fi nekk mu koy fatt ak panneau de signalisation yi.
Au moins.
Mais Ageroute bi mu fi ñëwee ba léegi, pax ak loo mën a gis dara baaxu ci dara, duñ ci defar dara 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 dara. Yooyu yëpp nag lu ñu war a xalaataat la. Ni ko Mbaaxaan waxee, ñu jël chauffeur si former leen, ñu xam yan responsabilité la ñu yor. Mais nit ki su fekkee dafa yor responsabilité 70 doomu aadama seen bakkan te xamul moom responsabilité bi mu yor, du neex a defar.
Dëgg la.
Loolu daal laa moon lu ma ci
Am na solo, macha Allah.
Di jéggalu bu baax a baax.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Ni nga ko waxee, ku nekk bu wàccoo ak responsabilité bi rek, jàmm dina bari lool. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Suñu papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, Ousseynou.
Vraiment di rafetlu liggéey bu baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu sama xarit bu génn sànq, Umar Sow. Di ko nuyu bu baax. Nuyu waa Sénégal yëpp. Vraiment papa, man de sama xalaat ci wàllu tali bi. Surtout ñu fi na région Kolda Fuladu. Yoon bu jógee Kolda dem Ziguinchor. Accident yi bari nañ trop. Lu ko waral nag, chauffeur yi ak dañoo manque ay dedans.
Mais tali bi baax na.
Tali bi baax na. Macha Allah, baax na lool. Mais ay dedans yi, chauffeur yi li ñu dawee. Te Yàlla xam na Wala ralentisseur yi.
Doo ni quoi, ralentisseur yi. Waaw.
Te Yàlla xam na tali bi ci kaw village bi la jaar.
Waaw, foofu Ci biir village bi.
Ci biir village bi la jaar. Te doo toog un mois doo dégg accident bu xamante ne day am ay décès.
Loolu wàññi vitesse yi ci biir village yooyu.
Vraiment, vraiment ñu ngi ñaan nguur Vraiment.
Jërëjëf.
Tali bi ci kaw village lañ ko jaaraleem dem Ziguinchor.
Oui.
Bantankuntuyel. Pour moo pour ñu xamante dañoo xam dëkk bi, pour ñu gën a xam. Ci kaw tali bi la jaar. Mais chauffeur soo gisee chauffeur li ñuy dawee dem Ziguinchor. Vraiment dafa xaw a doy waar trop.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi ñaan nguur gi vraiment jàppale ñu.
Ok.
Ay ralenti la ñu bëgg. Sinon. Ah, la woon fa chaque mois moom accident dina am te décès dina am.
Ok, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf Fall. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
El Hadj Assane, Abdou Sarr Guy Ndiogu.
Abdou Sarr, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf Sarr, bisimilah.
Yow moom avant événement da ngay topp mu rafet, après événement da ngay topp mu rafet. RFM daal moom ca kaw ca kanam.
Jërëjëf, jërëjëf Sarr.
Waaw, ñu wax tuuti ci wàllum chauffeur yi rek. Ñoom moom kenn mënu leen a solal robu avocat moom. Parce que ñu ci bëri da nga yor oto bu ndaw, ñoom si oto bu mag bi ñu yor sax dañ la ciy jaay doole. Di la forcer forcer yoo xam ne rafetul. Léegi nag man benn solution kese laa gis. Ñu tekkalaat garage yi. Te bàyyi arrêt yi. Garage yi la ñu war a defaraat, oto yëpp di yebe garage. Nga am sa benn aller retour, boo delsee ci garage yeb bëggaata yeb, ñu ne la son nga mënaatoo dem. Mais buñ bàyyee nga ñëw ci arrêt yeb, ñëwaat ci arrêt yeb, amul contrôle, amul dara. Accident yi day xel di gën a mëte.
Dëgg la.
Borom deux roues yi moom, ñoom moom dañoo ñëw dole ci affaire bi. Lu kenn xamul. Ñoom moom Am nay accident.
Ñoo yokk problème.
Ñoo yokk problème. Am na accident oto yooyu gis sax, ñoom ñoo koy provoqué parce que ñooy dugg nu ñu warul dugg, borom oto bi ees ba beneen problème daal di ci juddu. Waa dem woote naa affaire yi dagg mooy ci wàllum folum ministre yeeg yooyu. Li ma bëggoon a wax mooy, tant que ñu ngi fol fii ministre, ay waa koñam di sabaroog yu demee noonu. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñoo lay pousser sax ci jëlal alalu askan wi, nga daal di ko lekk. Parce que nit buñ ko folee, da nga kaa war di encourager pour mu teg liggéey bi ci yoon, mais waroo ko encourager pour bu ma feebaree mën naa fajule wala mu amee soxla mën naa dem ci moom. Yow yaa koy pousser pour mu jël alalu askan wi.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane Gueye, ziar naa la.
Yàlla nañu ziar.
Borom kàllaama yu sell yi, ñuy kontaan ci yow bu baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di rafetlu waxtaan bi, ñëpp bu ñu meloon na yow, barke sëñ Bamba, réew mi baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, di gërëm tamit sama papa Macky Sall, di gërëm Youssou Ndour, maa jigéen Ndour, kenn du moom moom it.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi rafetlu waxtaan bi bu baax, di wax sama papa tamit wàññi dund bi bu baax a baax. Waaw, Alaaji Assane. Accident yi doy na waar, barke sëñ Touba. Alaaji Assane, accident yi ku ñu doyul waar da nga ko fekkewul, da la da cee tombewul. Alaaji Assane, yow mboto yi, mobile yi, gars yi war nañ si jóg. Mboto yi, gars yi nañ si jóg.
Oui.
Mboto yi, accident yi di def si yoon bi bëri na loolu ren, di dee si xale yi si mboto bëri na loolu.
Doy na waar.
Te leer na seen parents yi yëguñu ko. Waaw, ñaata jeunes ñoo fi nekk, ñaata camp militaire ñoo fi nekk? Bu fekkee sécurité bu doy lu dul génne militaires yi, ñu teg leen ci kaw tali bi, dafa leen ay bâche yi nga xamante ne ñu fanaan ci kaw tali bi. Barki Rasulullah, accident yi métti na loolu, ay xale yu ndaw jóge dëkk ba dëkk, mobile lu muy wuti Touba?
Waaw.
Mobile lu muy demee long voyage? Nañ ci jug, nañ ci jug, amul tee, amul dara. Ku ci mobile dina la arrêté, tee la ba màggal gi passé wala ba gàmmu gi passé. Métti na loolu, barki Sëñ Touba.
Merci beaucoup, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
Jim Mor Mané, retraité de la gendarmerie à Mbour.
Ñu ngi ziar bu baax maa ne.
Na nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alaaji Assane, affaire accident yi du neex a defar de.
Du yomb de, waaye xanaa jéem a jàpp ci rek mu wàññeeku bu baax.
Waaw, xam nga réew, bu fekkee jikko yi dafa yàqu, peut-être la ñuy delluwaat pour defar lu ñuy defar. Gis nga gendarme yi ak policiers yi.
Oui.
Dañu dem ba population bi dominer leen, tiital leen. Parce que li ngeen di wax noonu, gendarmerie dafa am prérogative, police dafa am prérogative.
Oui.
Mais nonobstant seen prérogative yi, nit ñi dañu leen jël ñu yàq deru gendarme yi ak deru policier yi ba léegi ñeme ñeme ci boppam. Di nga li am màggal Tuuba, 30 morts. Te boo xoolee 27 yëpp indiscipline la. Indiscipline boobu, benn gendarme dégg naa léegi kii wax arrêté ba oto boo ci arrêté 24 heures ñu indil la problème. Parce que fa muy jaar sur le plan politique, policier bi am problème wala gendarme bi am problème. Gendarme bi aussi la muy seet ëllëg mooy liggéeyam bañ a yàqu. Am na ci loo xam ne tey boo defoon enquête ci biir gendarmerie wala biir police ne leen oto bu defee nangam, da ngay dégg ñu ne oto bi chargé ba fees romb gendarme bi jógee Touba ba kii, mais gendarme bi lu mu ci man? État moo ne boo daggee 3000 kenn amatul droit contrôler la. Lu ci gendarme bi man? 24 heures nga am droit yore ci kii, lu mu ci man?
Donc
Syndicaliste di taxaw ne diggante Tamba ba Dakar ñaari montage ci war a am. Yow sax ñu ne benn oto kat fël na nit, ñu ne brigade nangam demal taxaw ci tali bi, comment ne bu ma taxawee bu ñu ma fekkee dañ may dàq. Mais foofu fan dëkk bi sottee?
Texte yi war a changer.
Accotement amatul. Tali yi ñu defar, bi ñuy defar tali yi, norme yi amu ci. Tali bu amul accotement, bu oto paane fu muy gaare?
Doo mën a Accotement mooy pegg yooyu ñu war a mën a droité.
Ci kaw tali bi lay gaare. Foofu daf daan am ci tali. Ñun ba ñuy nekk gendarme, jeune gendarme, da doon am accotement. Bu oto gaaree day wàcc complètement. Du laal ci tali bi dara. Dem droite. Bi ñuy defar tali léegi nag, ñoom nañ ko defee politiquement, ñoom ñoo ko xam ba dindi accotement yi, defar tali bi rek. Tali rek bu fi nekkee camion bu paane foo bëgg mu taxaw.
Moo waral musiba yi.
Muy am ay moor. Moor yooyu bu ñu ñëwee assurance yi duñ fay.
Xëj na am na assurance yu baax nag, ay AXA, ay AMSA, assurance yooyu baax na, mais assurance yi mel ni ASS bañ na duñ fay.
Déet waaye sëñ
Di indi nit ñi des problèmes à n'en plus
Baal ñu, baal ñu quand même turu assurance yi baax ak yi bon yëpp nag.
Ah waaw, mais Alaaji Assane, xam nga loolu aussi, tant que ñu ngi koy nëbb di ko def.
Non, on peut parler des assurances en attendant d'avoir leur version. Xam nga, mënu ma toog rek nga ne ma diwa baax wala diwa bon nii à l'antenne comme ça. En plus de l'aspect publicitaire, il y a cet aspect vraiment d'accusation boo xam ñoom duñu mën a tontu, xam nga.
Ah waaw, mais ku ci bëgg aussi mën na dugg ci rajo bi tontu, wala mu ne kii li mu wax fu mu teg preuve bi. Parce que am na yoo xam ne dañ koy wax rek uniquement pour nit ñi xam ne li ñuy def jaadootul, état bi aussi jël ci ay mesures. Loolu rek lañ ci jublu, état bi jël ay mesures pour dimbale population bi. Nit ñi sonn nañ ci yu bëree bëri bëri bëri, Alaaji Asan.
Dëgg la.
Te wallaay, tant que duñ ko wax, état bi du ko yëg. Nit ñi dinañ sonn te duñ am fuñ ko fajee.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah. Jërëjëf, jërëjëf Mané. Ñu jël benn ba ñaari auditeurs yi mujj. Ablaye, am naa ba 20 18 a jot. Xanaa nga am ak gàmmu goo bëgg a dugal, da nga amee gàmmu. Ablaye organisateur de gàmmu la.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Mais door a ngoog.
Waaw, di la nuyu.
Mais door, da nga xam, da nga miin transport wala?
Waaw, transport, xam nga.
Wala xaritu président Sall rek mooy dugg.
Waaw, xam nga transport dafa nekk lu nga xam ne ñëpp war nañ ko xam, ndax ñëppay dem ak a dikk. Di gis li nekk ci tali.
Dëgg la.
Te oto bu ne di nga ci dina la romb. Di nga gis kenn ku ne ak na nga xam noonu lay doxalee ci tali.
façon bu ne. Dëgg la.
Ba tax na képp ku nga xam da nga yor oto rek, nga def ndànk. Moo nga yàpp wala nga ñàkk yàpp, nga nekk service ak yëpp ci yam.
Am na solo.
Waaye tamit nga nekk surtout oto, surtout Jakarta yi nga xamante dañuy rombante. Des fois da nga gis koo xam day jéggi tali bi. Gis na beneen oto, mais ñoom dañuy gaaw jaar foo xam ne accident mun na fa am. Mais ba tax na nu ñu gën a organiser waat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci, ñoom ñoo xam ñoom ñoo jiite surtout garage yeeg yooyu. Di waxtaan ak chauffeur si.
Dëgg
Am na si ñoo xam nag bu yenn événement yi bu amee, li naan seen yaram day tàng. Am na ñoo xam nag nañu waxante li fi am rek, am ñoo xam seen yaram day tàng. Mën nañ jëfandikoo yoo xam ne ngir bañ a nelaw wala yenn coono yeeg yooyu.
Doy na.
Waaye ba tax na nañu moytandiku lu mel noonu. Ñi contrôle nañu gën a contrôle ñu mel noonu. Mais gis nga am na yoo xam ne policier ak gendarme yi ñoom mënuñ ci dara. Ñoom ñi nga xam ñooy chauffeur, ñoom ñoo war a gën a respecter code de la route.
Dëgg la.
Moo tax permis à point yi dafa am solo, dafa am solo.
Dëgg la.
Dafa am solo.
Jërëjëf.
Policiers yi muy gendarme yi ñi ngi def li ñu mën, mais état bi tamit mi ngi def li mu mën. Mais nañu respecté ñi nga xam ñoom la ñuy yeb.
Dëgg la.
Yenn màggalee gàmmu yi, vraiment yenn accident yi, yenn yàkkamti yi rek pour am dara la. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Medor. Ñu gërëm ñëpp ñu àndaloon ci waxtaan wi, di ñaan suñu borom gën ñoo sàmm ñun ñëpp, mbokk yi. Waaye ndimbal da cay fekk loxol borom, ñon ca boole ak moytu ak yarook ak nangu ay tere, jaaral fii nga jaar fa nga war a jaar comme ne say nawle yëpp, n'est-ce pas? Je pense que suñu ko defee rek, ci li ñuy wax nag du chauffeur si kese, y a des simples chauffeurs particuliers yoo xam ne lañ def indiscipline yoo xam ni, wala nga yaakaar ne autorité nga et cetera, def leen say cortège romb la, nit ki doxalee noo xam ne moom it, c'est-à-dire sénégalais ci moom moo gaaw a moo yemale ko fa. Waaw, dañoo gaaw a soppeeku beew lool. Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu defantee ay nawle ñun ñëpp, ku ne di nga respecté sa moroom, jël la nga moom ci tali bi ba ka des ak la moom. Mel ni Ablaye Diop rek, jàdd sax boo koy def vitesse ngay ñëwee, doo jël code, jël la nga moom booleeg la waaje moom, ah daal di lemu. Bu ñu waxee nga saaga ndey, dafa ni ngóora la. Am na ci yu du ngóora, teggi na gën lépp. Jërë ngeen jëf. Ablaye, maa ngi lay gërëmati, sama copain, di waajal yoonu Tiwaawoon. Macha Allah. Ñu def annonce bi wala ñu xaar ba ci kanam? Xaaj Njaga kenn du ko fa jiitu, moom day dem xewlu ca Touba, xewlu ca Tiwaawoon. Njaga Sekk, ñu yendu ak jàmm.
Ubbite école bi dina gën a neex ak Samsung.
Achetez un Samsung Galaxy A13, A23, A03 Core ou A03 et remportez chaque semaine des cadeaux exceptionnels tels que la tablette Galaxy A7 Lite, des enveloppes jusqu'à 50 000 francs CFA et même des Galaxy Z Flip 4. Teg ci nag dinañ leen mayaale pochette téléphone saa yoo leen jëndee Samsung Galaxy A13 wala A23. Ngir bokk, enregistré leen seen numéro email ci 22 023. Samsung daal amul morom. Offre soumise à condition dans la limite du stock disponible.
Bëccëg bi mën nañu xëy liggéey, bu ngoonee ñu doon jëkkër mbaa jabar, week-end bi ñu doon xarit dëgg. Seen Volkswagen T-Cross moo leen di gunge saa su nekk ci seen àdduna. Bakkane loolu yaatu ak xarala bu mucc ayib, lépp ngir dab seen bànneex. Seen Volkswagen T-Cross nag mën ngeen ko fekk ca CCBM Industrie, moom ak i moroomam yu méngoog yéen di Touareg, Teramont, Tiguan, Virtus wala seen pick-up Amarok. CCBM Industrie, 10 avenue Lamine Gueye, angle rue Marchand. Téléphone 33 849 65 49.
Sama Fun Show, oui, Sama Fun Show. Ba xam ngeen ni plage Malibu toj na, wàcc ba zéro, waaye jeexul de. Ñu ngi jëm ci final bu nar a metti te nar a neex entre les jàmbaar, seen Petit Gallé ak Takk sa maam. Ñu ne fu mu nar a xewee ak kañ lay xew? Le samedi 24 septembre ca plage bu Malika, ànd ci ak waa commune bu Malika ak seen maire Talla Gadiaga. Dimanche 25 septembre ca plage bu Voile d'Or, ànd ci ak suñu ay star Aïda Samb, Momo Dieng, Bass Thioung, Jeyla,
Bari maay ki ko waral li coow li bari bari maay ki ko waral.
El Jazz,
Gis naa ku la dàq, mais gisuma ku la gën baax, gis naa ku la gën mool.
El Hadj Keita, Tarba Mbaye,
Damay jëm te sax duma leen mooy maa leen gën a baax jamal
Ousmane Bongo, Khirsa, Moustapha Mbëgge, Aïcha Koné. Foofa toj yendu bu nar a neex. À partir de 10 heures, nous vous donnons rendez-vous le 24 septembre ca plage bu Malika ak le 25 septembre ca plage bu Voile d'Or pour terminer en beauté les grandes vacances. Sama Fun Show daal, saison 1 bi toj na été bi, ñëpp a d'accord. Infoline 77 182 20 82. Ak Sama Fun Show daal, été bi dafay gën a neex.
Orange Money, Deflecha, Delia, Chips Buggy, Papier A4 Distingo, Restaurant L'Avenue, Abis Garden, École de formation Kay, École de formation Supemax.
Like.
Askan bi, déglu leen, déglu leen ak leen noyyi. Waaw, bonus bu dégg dayoo am na ci bésu tey jii fii ba 23h59. Recharger leen seen crédit ak seen kalpe Orange Money li ko dalee 500 francs CFA ba 1499 francs CFA ngir jot ci 500 % bonus. Soo leen recharger li ko dalee 1500 francs CFA nag, mën ngeen jot ci 1000 % de bonus crédit toute destination. Waaw, ñoo ko déggandoo, 1000 % bonus ak Orange Money fii ba 23h59. Eh, dig daje ci #144# baa ci seen application Orange Money wala Orange et moi ngir bànneexu ci bonus bi. Orange Money weesu na kalpe. Promo soumise à condition. Rendez-vous sur orange.sn pour plus d'infos.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange Money.
Je suis trop fière de ma fille. Elle vient d'être diplômée de Colombe Academy of Technology, la première école de cyberdéfense, cloud computing et intelligence artificielle au Sénégal. Et ce qui m'émerveille encore plus, c'est qu'ils lui ont déjà trouvé un emploi. J'ai choisi CAT car il propose des certificats dans les métiers techniques et des diplômes allant de la licence au Master Pro, en plus des certificats internationaux avec leurs partenaires. Leadership, engagement, innovation, compétences sont plus que des qualités, mais des valeurs qu'ils ont inculquées à ma fille au fil des années. CAT, une école que je vous recommande vivement. Infoline
77 559 28 46.
33 822 0009. Retrouvez-nous sur cat.sn, Facebook et Instagram. Bye Mara.
Samsung vous accompagne cet été avec